Population.
Xibaar yi fii ci UCAB FM, Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fës ci xibaar yi, ñibbi si soxna Ndaté Cissé, doon xale bu jigéen bi jël raw gàddu gi ci jongante Alxuraan bu doonoon ko amal ca Dubaay. Démb nag lañu ko tertu ci dëkk bu sell bi di Touba. Mbooloo mu takku nag génnoon, waaye tam kii di Serigne Xaban moom Serigne Fallou mu ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu ko njàngu Alxuraan la caaju, moom nag dalal na ko, kàddu yëkkati nañ ko, dinañ ci dëkk na mu gën a yaatoo ci biir jotaay ak xibaar yi. Beneen xale fabot yi dem ca beneen réew arab mu doon Koweït, fas yéene fa teewal réewum Sénégal ci jongante Alxuraan, moom itam kàddu yu soññe ak woote yi sàkku ñaan yu amal na ko ca, danañ ci dikk na mu gën a yaatoo. Jaar rajo kawe ji nga xam ne Serigne Mountakha ibn Serigne Bassirou moom di xalifa général des Mourides naal na ko, njàng ma nag ñu fas yéene ko door, mbind ma nag la ñuy waajal, soññe yi nga xam ne yëkkati nañu ko ca, danañ ci dikk gën ko yaatal ci biir jotaay xibaar yi. Weer wi di weeru octobre doon weeru moom la ñu jagleel ci wàllum kër docteur jàngoroy cancer, tax nag bërëb fajukaay ba ca Daaru Salaam Typ woote nañ tey ji askan wi ngir xool seen wàllu yaram te duñ ca fay dara, mu doon consultation médicale gratuite. Moustapha Ndiaye nga fa, kàddu yi fësal na ko ca, dana ci dikk na mu gën yaatu ci jotaay xibaar yi lay doon. Danañu ànd itam jëm ci beneen ko taxawaay bu aju rek ci li nga xam ne kon moom moo di wàllu ko wér gi yaram ak waa kër docteur yi nga xam ne ñoom itam doon nañu waxtaane wàllu ko ñàkk yi di Covid 19, docteur Mamadou Dieng ak ñamu àndal àndandoo ak seen ay partenaire lu jëm ci wàllu soññe ba danañ ko teewlu. Mbokk yi, li gën a fës ci yéen kay moo na ma ko ma jotaay bi ne tuuti ñu dikkee ci faram pàcc gi, ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii ci UCAB FM, Pape Cheikh Mbaye.
Pape Saer Mbaye ci àddukaay gi, ci machine ba Cheikh ba, yéen askan ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen ñuy déglu ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net. Mbokk yi, tey ji la aljuma di 14 fan ci weeru tubaab di weeru octobre atum 2022, dëppoo 17 fan ci weeru wolof di gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay gi. Waxtu jamono ji ñu ngi ci 14h33, ñaari waxtu ci bëccëg 33 simili moo boot ci kawam. Xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
103.5 rajo UCAB, xibaaru digg bëccëg yi ni leen ko waxe woon, ku def lu rëy am lu rëy. Soxna Ndaté Cissé démb ñu sargal ko, tatagal ko ci anam bu mucc ayib la ko dalee Ndakaaru ba Touba. Démb nag la bawoo foofe ca Ndakaaru ñëw ci dëkk bu sell bi di Touba, ba bu ci guddi lay doog a egg ci biir dëkk bu sell bi ci résidence Khadim Rasoul. Nag foofe Serigne Xaban moom Serigne Fallou mi Serigne Mountakha ibn Serigne Bassirou dénk lépp lu jëm ci wàllug daara ak njàngum Alxuraan ci dëkk bu sell bi, teertu na ko fa, waaye itam dalal ko, yëkkati na fa ay kàddu moom Serigne Xaban moom Serigne Fallou ca direct bi doon ngeen ko dund ak ñun la nga xam ne ko yëkkati na ko ci ay kàddu, ñu teewluwaat ko ci micro Moustapha Ndiaye.
Waaw, sëñ bi nee na mi ngi sant Yàlla bu baax a baax, di nuyu mbooloo mi ci ndigalul Cheikh Mamadou Mountakha. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko. Sëriñ bi wax ne am na cant lool, am na mbégte, te mbégte mi ak cant gi daf ko ànd ak waa lislaam bépp, ndax ndam lu Cheikhul Khadim am ci alquran moom ñëpp ko séddoo, ndax moom imaamul wara asri la waxoon, imaamul wara asri. Nee na kon kooku ku yëngu ci lu baax rek yaa ngi ci biiram. Kon mbégte mi am tey mi ngi jot li cant ci yéen, ndax bu mbégte ma amee seen taxawaay la. Ni ñu koy waxoon léegi, suñu tuddee sëñ daara yi, tudd sëriñ Cheikh na Cissé ak ni ñu ko gungee, te sëriñ bi wax ne li ko gën a amal ak cant ci dëkk bi mooy ay junniy daara ñoo fi nekk, waaye benn daara bi am soxla daara yëpp dañuy jóg.
Loolu nag mi ngi rogaat ñëpp di leen ci roy mu jëm Sénégal yëpp ñu ci àdduna bépp. Kon mi ngi ñaan Yàlla.
Doom bi nga xam ne day doog a tàmbali.
Suñu doom ci nga xam ne mi ngi doog a tàmbali. Loo ko tàmbali dugg àdduna.
Am borom.
Tàmbali da xam boromam.
Yaatal ko ak musalam.
Suñu borom yaatal ko ak musalam. Te musal ay waajuram ba ñu fekkee njariñam. Nee muy sant ñëpp. Wax dafa mënta ñàkk rek. Waaye fii moom ku fi ñëw sa xol sedd. Turux yëpp a ngi fi. Xaadir, Tijaan, Murit, Laayeen, ñëpp a gunge xale bi. Loolu sëñ bi nee na lépp yëg na ko. La ko tàmbalee ca Dubai, ca ndam ya fa amoon, ngan ya fa amoon, ak Sénégal, Ndakaaru, dëkk bu ñu romb, ku ne bëgg koo ganale. Nee na ki tax ñu xam ko mooy Cheikhul Khadim. Moo ñu wane ni ko Alxuraan, sonn ci Alxuraan, tàggat ci ay ñoñam, tàggatu zaahir nag, baatin bi doog a ñëw. Xaw leen a alak ci ñoo xam liñ ko war a xam, ci alagu leen ci ay dóor, waaye ci yar ak teggin ak ci wéetaay. Ndax yar li gën a gaaw ci nit mooy ak wéetaay.
Jaamu Yàlla sax.
Booy jaamu Yàlla sax, xalwa bi mooy ëpp doole loolu xalwa. Yàlla nañ suñu borom fayal Cheikhul Khadim. Sëñ bi nee na sant na ñëpp. Bu dee ci wàllu soxna yi, bu tuddee soxna Ndate ak waajuram, jox cant gi soxna Muslim. Gis naa fi sëriñ daara jigéen yi bare bare. Waaye nee na xolam daal daa fees ba mun ta wax dem dëgg. Ku fi teew daal, Yàlla na suñu borom faj say aajo. Seen teewe ko déwén yu bare bare. Yu ma 100 at yu tefal, yu ànd ak mucc ak wér.
Ak attan na ko ci ñaanam bi ñaan borom.
Te lépp sëriñ bi àtt na ko ci ñaan bi mu ñaan borom mi may. Te ñaanam yëpp suñu borom nangu ko.
Te xam te ne wala.
Irham jamii'a wara.
Ko waxee rek.
Ba mu ko waxee, li ñun ñëpp dugg ci biir.
Monsieur le maire.
Ñuy nuyu monsieur le maire. Ñu ko nuyoo.
Sang bu baax la.
Ñuy nuyu suñu sang bu baax ba. Di jëwriñu sëriñ bi. Sëriñ Sidi Mbacke moom Cheikh Abdou Lahad.
Koy bàyyi.
Di ab royukaay.
Yàlla na ko Yàlla yàggal.
Yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Kilifaam.
Yàggal fi kilifaam ak rakkam.
Sant bu baax.
Ñu ngi sant bu baax a baax. Di sant ñëpp.
Yàlla.
Di sant Sëriñ Sall, Sëriñ Tall.
Wala ñu ëmb xale.
Fédération la. Maanaam mboolem ñi ëmb xale yi, xale yi ba ñu ñëw. Li Alxuraan dong ko man.
Nit ko am 60 at.
Nit ko am 60 at wala lu ko jege.
Ànd ak topp ko am 10 at.
Topp ko am 10 at. Alxuraan rek ko man.
Te loolu nag.
Te loolu nag.
Sénégal dong ko gisee.
Sénégal rek nga koy gisee.
Alxuraan wàcce sax.
Te Alxuraan wàcc sax. Loolu amu fa.
Ndax loolu seen yoon.
Loolu seen jaaxul.
Moo tax ñu di ko jël
Ñun ñu di ko jël di ko indi fii. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu tàllal sëñ bi yëpp ñaan. Bu ko defee sëñ bi nee na mi ngi takk, mi ngi sant bu baax sécurité bi, takk der yi, takk der yi. Sëñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax.
Loolu doon kàddu yu Serigne Xabaan moom Serigne Fallou doon na ko yëkkati jamono ji ñu doon dalal soxna Ndate Cissé foofee ca kër Serigne Touba gi nekk ca kilifa bokk moomel bi. Waa mairie bu Touba, njiit di Serigne Abdou Lahad Ka yëkkati fa ay kàddu. 3 million la mairie bu Touba yëkkati nag, fas yéene ko jox soxna Ndate Cissé, waaye tam sargal bu baax a baax ñi nga xam ne ko ñoom ñoo ko doon taxaw, rawatina Serigne Cheikhouna Cissé mi nga xam ne kon moo ko doon jàngal. Maire Abdou Lahad Ka la nga xam ne kon yëkkati na ko fa ay kàddu ca jotaay ba, ñu àndandoo teewlu ko.
Di nuyu Sëriñ Xabaan ñi nga xam ne moom la Sëriñ Muntaxa dénk njàngam alquran mi ci dëkk bi. Waaye di nuyu, bala ñoo wax dara, di nuyu soxna Ndate Cissé ñi nga xam ne sët la ci Sëriñ Mor Mbay Cissé li nga xam ne moo indi ndam lu rëy lii ci Afrique, andi ko ci Sénégal, waaye indi ko Serigne Touba ci dëkk bu sell bi. Bi nga xam ne Serigne Abdou Lahad bi muy ñàkk université bi 1986, dam ne Serigne Touba daf ne damaa bëgg a def daara joo xam ne foo waay tekkee galagam, galag mooy bagage, ñëw di jare di wuti xam-xam, bu ñëwee Touba bu ko fekkee da bu fi jógee dootu takk jëm fenn wuti xam-xam. Serigne Abdou Lahad moo waxoon loolu bi muy rëdd université bi 1986, ne Serigne Touba moo ko wax. Serigne Touba batale ñett ci dëkk bi, muy nañ ko indi Touba, nañu ko liggéeyal jumaa ji, Nañ ko defal daara ju amul fenn ci àdduna, yoo xam ne lu fi waaye di wut xam-xam boo ñëwee dañ ko am te dootoo wuti xam-xam feneen. Kon Sëñ Tuubaa lan doon lan ñett yi mu santaane woon, suñ borom dimbale na ko. Sëriñ Modou Moustapha ya indi na ko ci jumaa ji, liggéey nañ jumaa ji, ñu ngi tabax daara ji. Kon loolu mooy santaane Sëriñ Tuubaa su mu santaane woon ci dëkk bi. Kon nag ñu war a sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ndax tey mel na ni Yonent bi bi mu gàddaayee Makka jëm Madinatul Munawwara, waa Madinatul Munawwara xiif ko lool, mu agsi nañ agsi mbégte mañ amoon ak nañ xiifoon Yonent bi, dafa mel ni Alxuraan Sëñ Tuubaa indil na ko tey waa Tuubaa ñu xiifee xiif ñëw. Kon tey mbégte ma waa Madinatul Munawwara amoon ba tey Yonent bi di agsi Bilaal noddu, dafa mel ni mbégte ma toll noonu dëkk bi am nañ ko tey. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp sant nañ, kontaan nañ, di ñaanal soxna ci nga xam ne moom la Yàlla may lii, Yàlla ko Yàlla guddal fanam te wéral cëram. Te ak waajuram bi nga xam ne nag ku yebu sant waajuram bu baax a baax, ndax am na loo xam ne bu la ko suñ borom, bu ko suñ borom di génne ci lu fu sell rek la mën a génne, ci ndigal rek la mën a génne. Kon war naa nekk exemple ci mboolem jigéen ji nekk ci borom ak borom këram di liggéey wala ngay liggéeyal Yàlla, war ngaa waa soxna yi, soxna Ndate mi war naa nekk exemple ci yow. Soxna Ndate war naa nekk exemple ci bépp gone ndaw boo xam ne yaa ngi ci réew mi, dëkk ci dëkk bi di li di jàng, moo xam looy jàng nga fexe ba àgg ci fii mu àgg tey, ci la ci nga xam ne dafa am ndam loo xam ne nii àddina bépp la daj. Ndax ku xool ca Dubaay li nga xam ne ñoo toogoon ca Kaaba ja, mufti ya continent bu nekk ci àddina, mufti jóge na fa ñëw toog, ñu diir toog di ko déglu muy jàng, fulla jëm am ba àgg foofu, courage am ba àgg foofu, way jëm am ba àgg foofu. Gone gone war na cee jàngat, fas yéene lépp loo nekk nga fexe ba àgg ca foofee. Kon xale yi am ngeen exemple, am ngeen ko ci Sëriñ Tuuba, am ko ci doxinam, am ko ci njàngaleem, am ko ci taalibeem ni muy yar. Waaye jox na leen nag exemple tey boo xam ne xale bu am 14 at jël coupe du monde ci Alquranul Karim, donc loolu doy na exemple. Kon xale yi maa ngi leen di ñaax ngeen góorgóorlu bu baax a baax te ci li ngeen nekk ba am ci ndam lu toll nii, ndax adduna li ci am solo mooy réussir. Ci turu nag conseil municipal bi, Serigne Xabaan, gannaaw bu ñu la siyaaree, man danañ ko jox 3 millions yoo xam ne nii danañ ko siyaaree, màggale ko ngir ndam li nga xam ne indil na ko Sénégal, indil na ko Touba, waaye indil na ko Serigne Touba. Loolu moom jërëjëf jëf, jërëjëf jëf, jërëjëf jëf. Waaw, du ñu mën a wax nag te santuñu Serigne Cheikhouna mi nga xam ne moo ko jàngal, parce que ndax Serigne Cheikhouna yal na Yàlla guddal saw fan te wéral say cër. Man de gis ni ki tey ku la jàpp laa, ku la bëgg laa, fekk naa la, fekk naa la xarit, ndax man damaa fekk xarit Alquranul Karim, ba ku bëgg Alquran bëgg naa la, ku ba boo ma defee ma seetale, boo ma seetul danaa la seet.
Loolu doon kàddu yi maire Abdou Lahad Ka ci jotaay bi nga xam ne kon moom lañ doon dalale soxna Ndate Cissé foofee ci kër Serigne Touba gi nekk ci jumaa ja. Ba tey sax ci jotaay ba duñ ko sori, ca la ñuy desandi ndax kay kilifa yu bëri ña nga fa woon. Serigne Abdoulaye Dia doon itam kuy taxaw lool Alxuraan, moom itam yónnee na fa ndaw ngir rek mu ñëw gunge si soxna Ndate Cissé, otoom ci boppam na indi soxna Ndate, mu doon mbégte mu am na ko ci ndam li nga xam ne soxna si di Ndate Cissé jëlee na ko fa ca Dubaay indi ko ci réewum Sénégal. Kàddu yi nga xam ne kon fesal nañu ko fa ci turu Serigne Abdoulaye Dia foofee ci kër Serigne Touba gi ci kanamu Serigne Xabaan moom Serigne Fallou, ñu teewlu ko.
Bisu sant Yàlla dëgg la. Lu ñëw fi nag ci turu Cheikh Abdoulaye Dia xaadimul Quran, di doomu kër gi, di taalibeb kër gi, mu yónni ñu fi, ma ànd ak délégation boo xam ni Serigne Alxaaji Mansour Samb nekk secrétaire général fédération bi bokk na ci délégation bi, teewal fi fédération bi yépp, teewal fi président Moustapha Amadou Wane, ànd ak président Ibrahima Kébé nekk vice président ci région bu Dakar ci daara yi, Waaye mu jiite département Tëngéej. Ànd ak Serigne Adama Mbuub, nga xam ni moo jiite organisation Grand Prix Sénico, li muy rëy rëy rëy, Adama Mbuub moomu moo jiite organisation bi. Ànd ak ki topp ci moom Serigne Babacar Cissé jaamal di doomi jaamal, waaye topp ci Babacar si Serigne Adama Mbuub. Ànd ak keneen muy Serigne Abdul Qadir Ñang, muy Serigne Jili, moom itam bokk ci commission organisation bi. Ànd ak itam ki nga xamante ni mooy Serigne Pape Samb, nekk safooru Serigne Abdoulahi Dia, nga xam ni bi ñu xëyee tey ci démb ci guddi la ma Serigne Abdoulahi Dia woo ni ma suma sañoon sama oto bopp moo may yóbbul soxna Ndate ba biir Touba. Mu jël oto boppam tey bi nga xam ne ci la daan def ay kursam yépp, mu jox ko soxna Ndate ni na ko indi ci dëkk bi. Kon Pape Samb moom tam ci délégation bi la bokk. Ñu ànd ak tam ay mbokk yoo xam ne fii la ñu xëyee ci Touba, ñëw ba Dakar fekk ñu fa, muy sëñ Jiili Mbay ñoom, sëñ Cheikhouna Mbay ñoom, ñoom ñëpp ànd ak ñun ñëw Dakar. Kon sëñ Xabaan, ñu ngi teg nuyoo bi nga xam ne Cheikh Abdallah moo ñu ko yónni ci sa loxo, nga jàllaleel ñu ko ci sunu wayjur, sunu baay Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan Yàlla sunu borom Yàlla na ko dolli wér ak kàttan, Yàlla na ko yàggal ci saf yi nga xam ni moo ci wuutu maamam muy sëñ Tuuba Xaadimu Rasuul. Damaa gis lu ma neex ci jotaay bi, lu sëñ Tuuba daan def dundal nañ ko tey, mu sedd sama xol. Mbégte mi ma amoon ñëpp, mbégte mi ma amaan léegi moo ma ko dàqal. Lan mooy mbégte mi? Sëriñ Tuuba daa fonkoon alquran, da daan jël alquran teg ci ay lal tëdd ci karaw bi. Xool leen xale bu jigéen bi fi ko sëñ Xabaan teg, xool leen fi ko sëriñ bi teg. Ndax ay atam moo tax, ndax juddoom moo tax, ndax ko sëñ moo may si moo tax. Alquran ji ci dënn bi sa maam daan ko def, moom nga màggale xale bi. Wallahi mbokk yi, image bi dara dàqu ko. Dañu Xabaan loolu la sëñ Fallu surtout maam borom Tuuba jël xale bu jigéen bu toll ko ci 14 at toog ci suuf teg ko ci kaw alquran a tax. Def nga lu rëy, def nga lu màgg. Ku màggal alquran Yàlla màggal la, Yàlla Yàlla màggal la. Ñu ne sëñ Muntaxa jox mérité woo nga ko, Yàlla yàgg ci sa loxo.
Sëñ Baal, sëñ Xabaan nii bi ko waajuram di yóbbu Makkatal Mukarrama, atu soxna Ndate nii la am, ndax la mokkal kaamilu Alxuraan mu yóbbu ko Makka.
Jërëjëf. Kon mbégte moom man dara daanaka dafa maa day kàddu ba amul ma wax.
Loolu doon kàddu guñ doon yëkkati ci turu Serigne Abdoulaye Dia. Mbokk yi ngeen ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ginnaaw soxna Ndate Cissé mi jël ndam li, am na jeneen doomi dëkk bi ku dem na ci beneen réew, Koweït la dem bi yoon, Serigne Modou Mbacke li wuyoo. Moom nag laata mu doon jóge fii ci biir réew mi, yëkkati na ay kàddu ngir rek sàkku ñaan ca loole nga xam ne kon dem na ci turu réewum Sénégal, waaye tamit ci turu dëkk sell bi di Touba, ngir rek mu am fa mu fa am ndam. Moom Serigne Modou Mbacke la nga xam ne sax jot na ko yëkkati ci alxuraan, waaye tam kàddu yi nga xam ne nga koy yëkkati di sàkku ñaan, ñu teewlu ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون.
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى ياتيك اليقين. صدق الله العظيم.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Man la Sëriñ Moodu Mbàkke, dëkk Tuuba, di doomi Sëriñ Mbàkke Maaram moom Sëriñ Fallu, war a teewal Sénégal ca concours international ca Koweït, war fee jóge talaata la 11 octobre. Di sàkku seen ñaan yéen waa Sénégal bu baax, Yàlla may ñu ndam ñu andi ko Sénégal. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mu ngoog loolu doon kàddu yi yëkkati na ko laata kon mu fi doon nu jóge dem ci réewum Koweït, moom Serigne Modou Mbacke moom mi ñu koy ñaanal rek mu jële fa ndam ba mën koo indil dëkk bu sell bi. Mbokk yi ngeen ñu topp ci 103 2 waxtu 52 simili moo bott ca kawam ca daara ju kawe ju Serigne Mountakha naal na ko foofu ca Madiana.
Radio 103.5.
UCAB FM
Daara ju kawe jooju sax la ñuy waaj a door njàng mi ci ubbiteg ren gi. Loole tax nag kilifa yi di ci soññee ci wàllu ko mbind mi, tax nag ñu yëkkati ci ay kàddu woote Serigne Ahmadou Badawi moom Serigne Fallou mi nga xam ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu ko liggéey ba, kàddu yi nga xam ne kon fësal na ko ca anam bi nga xam ne kon moom lañu fas yéene doore liggéey ba, lañu jukkee ci ay kàddoom Serigne Ahmadou Badawi, ñu teewlu ko.
Mu sëriñ bi nag ku koy liggéeyal ci li ngay tàmbalee sëriñ bi mooy alxuraan. Moo tax ñu waajal daare alxuraan yoo xam ne gone gi dafay jàng di mokkal alxuraan. Foofu la ñuy tàmbalee, mooy liy njëkk a tàmbali incha allah. Li ci topp mooy njàngum xam-xam majalis ni ñu ko daan jànge fii ci dëkk bi, ci jumaa ji ak ci daara yu mag yi, kër Sëriñ Souhaïbou ak jumaa daara yu mag yi, muy njàngum majalis. Bi ci topp mooy bi kawe bi li ñu tuddee kulliya wala UFR, buy jàngale wàllu dirasat al arabia, boobu mooy ñaareel bi. Ñeenteel bi mooy fi ñu jàngalee mbirum kër docteur. Yooyu nag dañoo xool lu ci nekk moo doon loo xam ne mënut a ñàkk. Alxuraan ji moom mooy yëfi sëriñ bi, mooy ndam bi xam-xam, mooy cosaanul bépp xam-xam bu am njariñ, moo tax moo ciy jiitu. Dëkk bi itam daara la, ni ko sëñ Cheikh Mamadou Bachir waxe léegi, waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi waj'alhu maskana xurujin min zulam lin nuuri wakfi anhu kulla man zalam. Loolu moo tax daara alxuraan ji moo jiitu, mooy lépp itam. Daara ji nag sëriñ bi daf ko def ay, da koo séddale mboolem kër yu mag yi, muy njabootuk sëriñ bi ak bokki sëriñ bi ak seex su mag si nga xam ne ñëpp dañoo gàddaa yoon fekk si sëriñ bi. Fu ne sëriñ bi dafa dugal ab cër ngir taal ba sëriñ bi taaloon mu fëggewaat gilin ya, mu jël ci ay donga ñu yaroo fi, jànge fi, ñu yar leen, tëbb ko, barkeeloo ko ci yar bu ma njëkk ba nga xam ne moom la sëriñ bi yaroon mag ña. Mooy loolu mooy daara alxuraan ji. Bi mu noppee itam am na ci lim boo xam ne dañ ko jagleel amatul muridin, nga xam ne murid yëpp ñoo ko bokk. Loola nag moom tàmbali nañ ko ak loo xam ne itam amatul muslimin, ndax ni ma ko waxee léegi Serigne Touba moom ñëpp ko bokk. Képp kuy jabatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jabatu Serigne Touba nga. Kon alali Serigne Touba jullit yëpp ko bokk. Moo tax cër yooyu nag nga xam ne Serigne bi daf ko séddale woon, dem nañ ci seeni borom ba jox leen ko. Li nga xam ne nag mooy li nga xam ne moom lañ jagleel amatul muridin, dañoo ubbi ab barab ci jumtukaay yu xarale yi yoo xam ne nit ñi mën nañ caa dugg di bindu. Waaye foofa macha allah sëriñ bi gis nañ ne nit ñi yàkkamti nañ ko lool, nit ñi bëgg nañ ko lool. La ci bindu noonu ñemewuñu wax sax lim ba fi mu toll nii. Waaw, li nga xam ne itam mooy kulliya dirasatil islamiyya bi, lépp luñ daan jógee di ko jàngi ca université yu mag ya, nga xam ne sëriñ bi ba mu tuddee wooteem bi waxoon na ne daa bëgg buñ doxee feek 300 at mu tolloog ñooña. Mboolem luñ fa daan jàng ci xam-xamu diine dañ koy jàng fii, waaye dañ koy jàng nag ni ko Sëriñ Tuubaa jàngalee. Dañ fiy jàngale itam ñi nga xam ne mooy mag ñu baax ñi nekkoon ci réew mi di bokk sëriñ bi te nekkoon ci lislaam, ñoom itam dañ leen fay jàngale seeni xam-xam ngir gone yi fi génne ëllëg xam diine, xam sëriñ bi, waaye xam réew mi, xam may yi nga xam ne ak baax yi nga xam ne sunu borom def na ko fii ci réew mi, bañ xam ne ba borom bi subhaanahu wa taala di séddale mbaax fàttewuñu, danoo jàpp ne sax danoo beral loxo. Te sëriñ bi waxoon na ne wala tuxassis fadla rabbin qad ala li di taxaddumin faqat fatajhala atallu qad yabdoo amaama al wabli wal fadlu lil wabli la lil talli. Waaw, sëriñ bi waxoon na ne falay suyu jubu sawaadul jismi adamu fawzin bi azimil qismi. Loolu lañ bëgg nag ndaw ñu yóbbaale ko.
Xam li nu sunu borom defal, ndax nit lu mu xamul du ko mën a téye, du ko mën a jàpp. Kon moo tax kulliya dirasatil islamiyya bi dañ fiy jàngale taarixu Sénégal, waaye di fi jàngale sëriñ bi. Am na fi itam ab jàngukaay boo xam ne mahad tasawuf wa dirasatil muridiyya lañ ko tuddee, nga xam ne moom dañ fiy jàngale tasawuf, waaye ni Sëriñ Tuubaa jàngale tasawuf, teg ko ci al fiqhul maliki wal aqida al ashariya mooy jiitu al fiqhul maliki wa tasawuful junaydi. Ci loolu lañ ko bëgg a tënk. Ñetteel bi nga xam ne mooy ñeenteel bi ci li ubbi mooy daare alquran ji, majalis bi, kulliya dirasatil islamiyya wa luxal arabiyya ak fi ñuy jànge mbirum kër docteur. Loolu itam dañoo waxtaan ak ñu yor wàllu kër docteur ci dëkk bi, ñu xool liñ gën a tumuraanke ci wàllu googu, ñu bëgg a tàmbali tàggat ndaw ñooñu ñoo xam ne njabootu sëriñ bi lañu doon di waa dëkk bi, ñu jàngal leen ko ci njàng ma gën a kawe ngir ëllëg ñu mën a tàmbalee jàpp ci dëkk bi, waaye mu yaatu ba ci région bi, ci réew mi, ba ci Sénégal, ba ci àdduna bi yëpp. Loolu itam bu noppee day jàppalante ak hôpital bu mag bii ñu fi defal Cheikh Ahmadul Khadim bii fi nekk, nga xam ne moom day daal di àgg ca kaw rek fa université yu mag yi gën a àgg, ndax loolu daa bokk ci li mënta ñàkk ci njàng mu kawe mi. Bu noppee nag incha allah ci at yi ci kanam tuuti nag ñu tàmbali nag di ci topp njàng yi ci des, ndax niñ ko xalaatee dañoo jàpp ne garab la, garab gi mooy Tuuba, nga xam ne asala wal muasara bi ñu sëñ bi daan wax, reen yi day sax ci lislaam di njàngalem Sëriñ Tuuba, car yi nag di màgg di màgg nag di law, bépp xam-xam bu am njariñ rek mu mën ko ñoddi indi ko ci dëkk bi, indi ko ci réew mi, indi ko ci njabootu sëriñ bi. Kon ñu ngi.
Loolu doon kàddu Serigne Ahmadou Badawi moom Serigne Fallou mi nga xam ne kon lu jëm ci wàllu daara ju kawe ji liggéey ba ci loxoom la nu ko teg, mu doon kon ndorteel ubbi ko nga xam ne ñu ngi ko ñu waajal ci atum ren ji. Mbokk yi ngeen ñu topp ci 103.5 di fàttali rek ne tey ji la ñuy amal màggalu ko Maam Cheikh Ibrahima Fall foofee ca Baye Fall ga, incha allahu rabbi jotaay la bu dana nu ci dellusiwaat na mu gën a yaatoo. Ñu wax ci leneen jëm ci wàllum paj. Tey ji askan wa nekk ci Daaru Salaam Typ dañ leen woo ngir xool seen wàllu wér-gu-yaram, rawatina jigéen ña. Cancer du col de l'utérus moom lañ leen di xool, muy cancer bi nga xam mooy laal butitu njurukaay. Loolu nag tax tey ji waa kër docteur ya fabu dem foofee nga xam ne kon moom moo di ci Daaru Salaam Typ. Loolu nag dafa aju ci ay jotaay dañu ko amal ci weeru octobre yi, ñu tudde ko octobre rose. Jotaay la bu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa kër docteur, ñoom nag saa su ne ña nga fa di teew ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko jotaay boobile. Mu doon jotaay bu nag ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di askan wa war nañ ca lool seen mbégte. Ki nga xam ne kon moom moo di docteur Ousmane Dieng mi nga xam ne Ousmane Diémé mi nga xam ne kon kenn la ci waa kër docteur yi ñëw wuy si lu jëm ci wàllu ko woote boobile, rafetlu na nag taxawaay bi nga xam ne kon taxaw nanu ko ca li jëm ci wàllu loole di paj mu ñu ngi koy faj ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di askan wa, rawatina nag ci lii di cancer bi nga xam ne nag doon na itte ci askan wi ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg seen ab tolluwaay. Boobee nag moo tax ñoom fësal nañ ci li nga xam ne kon moom moo di seenu mbégte ci ni nu gisee askan wi ñëw wuy si ko, waaye itam gis nañ ne lii kat doon na itte ci biir réew mi ngir ki ñu kenn ku ci ne mën caa bàyyi xel. Docteur Ousmane Diémé ñu teewlu kàddu yi nga xam ne kon fësal na ko ci micro Moustapha Ndiaye.
Ñu fi dajale tey mooy ñu xool jigéen ñi seen butitu jurukaay, xool benn feebar boo xam ne mu tudd cancer du col, boo xam ne suñu gox yi fii nii Afrique sowu jant lu muy faat dafa bëri, ndaxte jigéen ñi dañuy yéex a ñëw. Suñu yéexee ñëw lu ñu mën waa kër docteur da leen di accompagner nii rek, mais le plus souvent 100 jigéen ñi ko am 70 yëpp daanaka seen bakkan mu ngi ci xottu gerte. Kon loolu su amee dañuy def ay ñuy tuddee prévention, mooy ñu teel la xool ci butitu jurukaay bi ndax mandarga feebar yaa ngi fa, mooy sensu journée bi tey. Loo xam ne da ngay toog ci table bi en 2-3 minutes ñu xool sa kanam, ñu def ci benn produit, du lépp du metti, ànd ak set, entre 25 et 65 ans, même jigéen boo xam ni sax en dehors peut-être période règle yi mën nga fa def ñu xool sa col, fekkee ne am na mandarga boo xam ne war na tax bu ñu yebaloo foo xam ni war na la mën traité pour wàllu boobu ñu def ko. Kon di ko def peut-être tout dépistage yi dañuy préconiser peut-être tous les 3 ans nga def dépistage, waaw, ndaxte doo ko def benn yoon rek nga toogaat 10 at wala 15 ans, waaw. Kon di ko def fréquemment, comme ni ma wax sànq ci tubaab, di ko def en routine, képp ku ñëw en consultation foofu xam naa ni partenaire ni sollicité rek pour que ñu jàppale poste bi, pour que ñu am ay équipement bu telle sorte que képp ku ñëw, xam nga ticket de consultation yi bëriwul, soo bëggee jënd spéculum ak lu war a aajo ci wàllu texte boobu am na njëg boobu su ko amee kenn ku ko mën a fàggul wàllu poste bi dana tax ñoom ñu mën ko def tout le temps, patient bu ñëw ñu mën ko def.
Day tax ba lépp lu ñu gis lu anormal, ñu mën ko yebal foo xam ne dinañ ko mën a traité. Loolu daal mooy sensu suñu journée tey. Ba pare teg si vaccination bi ñëwaale ci faj bi, ndaxte vaccination contre virus HPV, benn virus la boo xam dafa nekk ci wàllu boutique jurukaay jigéen bi, boo xam ni feebaru sëy la, te am na vaccin boo xam ni bu ko mën a prévenir. Fii tip dëgg Yàlla ñu ngi siy def ay jéego par rapport ak yeneen poste yi, wante dañ leen di gën a ñaax rek ñu ngi indi seen doom à partir de 9 ans ba 14 ans, ñu indi leen ñu ñàkk leen ci vaccin boobu. Dana tax ba doomu jàngoro bi du fi nekk, te su fi nekkulee du indi cancer ci wàllu bu temps. Ba ma ñëwee dama gis dëgg Yàlla, dama gis macha Allah mu fees ba pare teg ci mu kontaan. Waaw, loolu am naa ci yëg-yëg. Apparemment amul benn problème. Waaw, ñu ngi toog normalement di xaar seen tour. Waaw, tamit di remercier équipe bu jóge ci district bi pour ñu appuyer poste bi. Waaw, pour wàllu jigéen, parce que jigéen ñi koy def dana xaw takku, ñu taxawul leen pour que ñëpp mën a def test bi, ñu mën xool seen butitu jurukaay. Xam naa di remercier ñëpp ñu ci jàpp, xëy na bu mu yemb ci xëy na turu ICP bi ak sage-femme bi.
Loolu doon paj gu ñuy faj askanu foofe ca Daaru Salaam Typ ci lu dul fay dara, muy consultation médicale gratuite mu jëm rek ci wàllu weeru octobre bi doon octobre rose, ñu jagleel ko lii di cancer. Jaraafi dëkk ba nag di Serigne Massamba Mbacké, di maire bu commune bu Daaru Salaam Typ, am na lool mbégte ci loole nga xam ne indil nañ ko aw askanam ngir rek toppatoo seen wàllu wér-gu-yaram. Lam ci yëkkati ay kàddu, ñu tollu ko.
Remercier bu baax ci choix bi ngeen def ngir lancer journée bi fii ci Darou Salam. Luñ bëgg la ndax buñ boo ko fekkee ba fekkee ak sa nawle commune yëpp nekk ci, ñu am choix buñ def tàmbalee ko fii, am na du hasard, am na lu tax. Kon nag sant nañ leen ci bu baax ci choix bi, di remercier ICP bi ak soxna Aïcha mi doon coordonné liggéey bi yëpp, di leen dalal jàmm yéen gan ñi. Di xanaa di kàddu yi li muy gàtt gàtt, ñu soññe rek la doon, soññ population bi ci lu sabab journée bi ñu def, muy dépistage col ak cancer du sein. Ñu xam ne lu am njariñ la, ñu bàyyi xel bu baax, ndax jàngoro la yoo xam ne boo yeggee ci benn niveau bi dara naqaree faj lool, te boo ko dépisté te waxtu wa nga ko war a defee ci teel, dana yomb a faj lool. Kon nag war na ci jigéen ñëpp ñu bàyyi xel loolu. Defe naa docteur yi danañ leeral ci lu jëm ci signes yi nga xam ne bu ko nit gisee ñaaw njort ca jàngoro yooyu. Buñ ci yeggee ñoom xëy na peut-être dañ ko leeral, waaye daal ñun li ci suñu cër mooy ñu soññ ngir ñu ñàkk xale yi toll ci war a ñàkk ngir fagaru feebar yooyu. Mag ñi nga xam ne mën na leen a dal, ñu seet seen bopp saa su ne ci waxtu yu leen ko docteur yi digale. Loolu baax na ci lool, ndax moo noppal ba tax na ba tax bu jàngoro ji bu leen dalee, buñ ko teelee seetlu mu yomb faj. Ndax bu yeggee ci benn étape bi rek dara am faj, waaye faj mu xaw a métti ci ku ñëw door lay doon. Xam nañ ci bu baax lu wér. Kon nag ñu leen di soññ, suñu soññ population yi arrondissement bi ak population yi sénégalaise yëpp, ngir ñuy dépisté wu ci waxtu wam teele, bañ a bàyyi rek bam wéy wala boog ba jàngoro ji dal na te mu yegg étape boo xam ne dana naqare faj. Kon nag ñu ngi soññ ñëpp. Kàddu yi xëy na du gudd ndax waxtu yi ñu gàttal, ndax waxtu àjjuma ji rek moo tax, waaye bëggoon buñ sañoon mu gën fee gudd, waaye nag ñu ngi dalal ñëpp jàmm te ñaan li ñuy sabablu it suñ borom defal ñu ci ndam ba ni ñu ko bëggee mu amee ko noonu, journée bi doon journée bu am réussite bu kaw seen jot.
Loolu doon kàddu yi Serigne Massamba Mbacké mi nga xam ne mooy maire bu commune Darou Salam Typ, kii jiite waa Kër Docteur ci département wala boog ci district sanitaire bu Mbacké, di médecin chef de région. Ko fa teewloo nag mooy sage-femme ba nekk fa ci Darou Salam Typ, kii di Soxna Aïcha Ka. Moom nag am na lool mbégte ci li nga xam ne kon indi nañ ko askanu tey. Potoxlu na ca nag ngir gënee na soññ ñuy saytu lu jëm seen wàllu ko wér yaram, doon consultation yi, waaye itam rawatina nemmeeku gu war nañ ko def saa su ne bu ñu wanee lor. Loole nga xam ne yëkkati ko ci ay kàddu Aïcha, docteur Aïcha Ka, ñu àndoo teewlu ko.
De village commune Typ bi yëpp, ku lim juum, ñu ngi gërëm ñëpp, matron yeeg yëpp ñu ngi leen di gërëm. Tey nag li tax ñu doon woote, dañ doon maye xool bëtitu njurukaay jigéen ñi. Li tax ñu war ko xool, cancer bi mu ngi fi, mu ngi fii te day raye, te ndaam boo ko xoolee mën nga ko bañ a teel a am. Xool bi moo am solo. Nit ñi dañuy wax kerse, dañoo bari kerse, dañoo nekk ci dëkku lii, waaye xool balaa mu lay rey moo gën, fagaru moo gën faj. Tey xëy na dañ koy maye, buñ koy maye waat déwén, waaye ñun ñu ngi fii Typ di liggéey, te bëgg nañ jigéen bu ñëw, donte sa bopp day metti, ñu teg la xoolal la sa butitu jurukaay, ndax buñ la xoolalee mu nekk lu ndaw, mën nañ koo dindi fii, doo ci fay dara ci Mbàkke, ndax am nañ appareil bi koy faj, mu ngi Mbàkke. Appareil bi tey ci journée bi mu ngi fii ci bureau bi, am na ñu am ay condylome ak yooyu, ñu ngi leen koy dindi. Donc li ñu ñaax jigéen ñi mooy dépistage du dara, xool kese la, bu ñu ragal, fii amul lu ñuy ragal. Xool butitu njurukaay fi mu ne nii moo gën. Tubaab bi sax dañuy xool, waxuma nag ñun ñu ñàkk doole. Nañu xool, bu ñu xoolee mucc, waaye boo xoolulee jàngoro bi danay lekk ci 15 at, 20 at doo ci yëg dara. Xëy na sax léeg-léeg nga am nàcc nàcc tuuti booy seeg sa jëkkër, wala nàcc nàcc yu jotewul ak fóot, sa xel ñaaw nga ne ma seetlu, waaye bu dul loolu dalay lekk te doo ci xam dara. Bis bu feeñee mooy jeex na. Kon ñu ngi ñaax suñu mbokk jigéen ñi, nañuy xool weeni. Weeni tamit ci la bokk. Weeni ñu ngi koy xool saay boo paree fóot. Sa nit ki su paree fóot, na xool weenam mi ndax ñoo tolloo, na xool weeni ndax amul lu ci toq, na xool weeni ndax amul donj mu làmbu weeni, mu xool weeni ndax sutante wuñu, mu xool weeni ndax amul xonk-xonk, mu xool weeni ndax amul ay picc, jàll ba ci kaw xool ndax amul benn càkkaar fenn. Loolu ñu leen soxla ci jigéen ñi, te loolu ku ne mën na ko defal boppam ca këram. Kon nañ bàyyi xel ci suñu wér gu yaram, suñuy yaram ñoo ko moom, te kenn ku feebar si ñun kër ga day loru, bu loroo askan ba day loru, ndax jigéen mu ngi fépp. Kon nag ñu ngi gërëm ñëpp ñu ñu jàppale ci bis bi, ñu ngi sant ñëpp. Def nañ ci liggéey boo xam ne léegi maa ngi la ko doon wax, nee naa la boo ñàkk bii aar ci cancer bi xale yi war a ñàkk 9 at fii ci district Mbacké, Typ moo ci jël pay. Kon nag ñun foofu problème boobu amuñu ko. Suñuy relais dañuy liggéey, ñun dañuy dem ci àll bi, waxtaan bi day bëri. Donc ñun ñàkk bi xëy na dañ leen di gën a ñaax, ndax nit ki moom doo ko nee rek waaw góor, danga koy ñaax. Ñu ngi ñaax suñu bopp, di ñaax ñëpp ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi, xam ne ñun askan bi lañ fi nekkal, waaye askan bi nañ xam ne ñoom seen wér-gu yaram ñoom ñoo ko yor. Buñ ko yoree yo ñu ànd ak ñoom day gën a neex. Waaw, visite bi moom ñun ñaa ngi ñëw, waaye li ñu ñaan ñi mooy nañu teel a ñëw, nañ bàyyi ba 4 weer, 5 weer ñuy ñëw. Loolu toujours loolu la ñuy waxtaanee. Na nit ñi 3 weer boo toogee jigéen amoo benn weer jël nga fóot, 2 weer war ngaa dem kër hôpital, jarul ngay xaar ba 5 weer ngay doog a ñëw, loolu baaxul. Nañu teel a ñëw pour ñu dépister leen, parce que du sax cancer bi, mais yeneen feebar yu ëmb yi ak facteur de risque yi, parce que fii bu ñu fàttali ñu ngi zone rurale, dañuy teel a dugg néegu sëy, njur mi xëy na mën na bari, wala at ak genn wàll yu ne ñu am doom, loolu yëpp ay facteur de risque la ci surtout ci cancer du col bi. Donc na jigéen ñi ñëw daal, loolu lañ leen di ñaax, ñu ngi leen di ñaan nañu teel a ñëw di ci xool.
Loolu doon kàddu yi nga xam ne kon kii di Aïcha Ka doon na ko yëkkati foofee nga xam ne kon moom moo di ca Daaru Salaam Typ. Dañuy dem foofee ca Baye Fall ga, ni nga xam ne kon noonu lañ ko doon waxee, jëm ci li nga xam ne kon moo aju ci wàllug taxawaay bu nga xam ne kon moom moo di màggal gu at mu jot dañu ko fay amal. Moustapha Ndiaye jamono ji ma nga foofile. Moustapha Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape Saer.
Aha, yaa ngi foofee ca Baye Fall gi ci màggalu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Lan la ñu mën a jàpp ci jotaay ba jamono ji?
Ah, jërëjëf Pape Saer, ñu ngi lay nuyu, di nuyu auditeur rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Noonu nga ko waxee nag Pape Saer, jamono ji maa ngi file ci Baye Fall, file ci Touba. Ni nga ko xamee rek tey ji muy màggal gi ñu fiy amal file ci Touba. Waaye Pape Saer, la li ñu ci ràññee rek mooy jamono ji, allo.
Waaw, bismillah.
Mu takko takku jamono ji moom la ñu fi ràññee, ku ci ne rek askan wi, rawatina ñi la di julli di, rawatina murid yi, jóge nañ fa tey ñëw file rek ci Touba, file ci Baye Fall gi ngir amal ko seen màggal. Jamono ji la nag may wax ak yow, maa ngi nii di jub fi nga xam ne mooy kër xalifa général des Baye Fall, Waaye liñ ci mën a jàpp rek mooy tey ji woote wuy ji nañ woote ba Maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñuy amal fii. Jàpp nañu daal taalibe yi wax dëgg Yàlla tey fu ne rek tey jóge nañ fa ñëw tey fi la rek di Touba ngir màggal gi. Jamono ji sax Pape Saer may wax ak ni fu ci ne rek jóge nañ fa ngir ñëw fii ngir amal màggal gi. Xam naa rek bala ngay waxtu wi di kii rek, sëñ bi ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Aha, yow fan nga jóge?
Man de maa jógee ndigal waa si ndigal.
Aha, ana tey màggal gi lan ngeen yëg seen yaram ci màggal gi ñu amal fii jagleel ko Maam Cheikh Ibrahima?
Maa ngi ren neex trop dëgg Yàlla. Waaw, gis nañ si bopp baax a baax dëgg Yàlla. Ñoo ñëwoon di màggal si jaay amul bagage ñuy jaay ay dàll. Waaw, màggal dëgg Yàlla neex na trop dëgg Yàlla. Waaw.
Jamono ji daal yéen a ngi koy amal bu baax.
Waaw, ñu ngi ko gis, waaw, ñu ngi gis, waaw, bu baax a baax. Waaw.
Pape Saer, kon lii mooy lii amagul fii. Kon daal liñ ci mën a jàpp rek mooy xëy na bëgguma téye temps bi lu bëri, waaye incha Allahu rabbi ci kanam dinañ gën a dugg rek ngir mën a am ci information yu bëri. Waaye liñ ci mën a jàpp rek mooy tey fii moom askan wi fu ne rek ñu ngi koy jógee ngir ñëw amal màggal gi fii ci Baye Fall bi, fii ci Jannatul Mahwa, ci njabootu ko Maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa kon incha Allahu rabbi Pape Saer ñu bàyyi la nga wéyal ci kanam, incha Allah lu fi tukkee rek dinañ la ko àggee.
Incha Allah danañ àndaat ak yow ci yeneen ko jotaay ci lépp loo xam ne rek kon ma ngay ruuse foofee ca Baye Fall ga, ci ni nga xam ne kon noonu lañu ko amadi aada di ko ci ànd ak yéen. Mbokk yi ngeen ñu topp ci 103.5 ñeeg seen ci ponk bi këmal jotaay bi, li gën a fës ci yéene kay ñu leen koy nafaral.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila. Yéene kaay yu bëri delsi nañ ci yore no nguur gi ak doxalinam. Sunu naataangooy Vox Populi ñoo xëy di xam le ni ginnaaw téléphone bi ak dëkkuwaay doon logement yi, nguuru Sénégal fi mu toll ni kay oto yi nga xam ne kon moom la ñu jox ñi koy liggéeyal loole la teg bët fi mu toll ni. Yéene kaay bi xëy di xamal ne ginnaaw quotidien yi nga xam ne doon ay yéene kaay yu bëri yoo xam ne kon tey ji fésal nañ benn communiqué bu bawoo na ci nguuru Sénégal bokk ca laas ma ngay xëy di ñu nettali di ñu xamal rek ne fi mu toll ni kay nguur gi jóg na ngir rek mën a xool ca na mu gën a xóote anam bi nga xam ne kon moom la ñuy joxe oto yu nguur gi ak anam bi ñu koy yore. Yéen kaay bi xëy di xamal ne anam bi ñuy saytoo ak yore lu jëm ci oto yi nga xam ne kon nguur gi ñoo ko moom, loole nag faaw ñu xoolaat ko. Lañ ci jublu rek mooy xool koppar yi nga xam ne kon nguur gi mi ngi koy génne ngir lu jëm ci wàllu ab doxalinam doon dépense yi, loole nag la bëgg a xoolaat ndax nag budget ba dafa kawe lool. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay jamono ji lu jëm ci wàllu ko oto yi defaraat ga yoreen gi ak lépp lu jëm ci wàllu ko taxaw gi ak anam yi ñu koy joxe, loole yëpp nguur gi bëgg na koo xoolaat, xool na ngi xam kon mu jëm ci askan wi ngir nekk lu jëm ci wàllu ko seenu nekkin ñu gën a mën a wàññi jafe-jafe yi ñu ngi koy dund. Yéenekaay bi xëy di xam le ne jamono ji ay yeesal gu mat sëkk goo xam ne kon nemmeeku nanu ko ci wàllu ko yorin bi. Yéenekaay bi ba tey xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko lii di oto yi moom ña ko yeyoo ñooñu lañ ko fas yéene jox, ñeneen ñi nga xam ne kon dañ ko yor di ko def neneen doo xam ne kon bokkut ak dara yëfi nguur gi doxalinam, loolu nag faaw ñu mën koo xoolaat. Su naataango yi xëy di xamal ne kay bëri na ci ay xeetu oto yoo xam ne kon fi mu toll nii kay dañ ko ci bëgg gay jële ci loxo ñenn ñi nga xam ne ko yore nanu ko te nag waruñu ko yore. Sunu naataango yi xëy di xamal ne kay ba tey lu jëm ci wàllu woowu ak anam bi nga xam ne kon ñenn ñi dañu koy yore te nag seen dërëm du ci dugg, loolu nag faaw ñu mën koo xoolaat. Su naataango yi xëy di xamal ne kay ab doxalin bu yees boo xam ne kon nguur gi jublu na ko ngir rek mën a xoolaat lu jëm ci wàllu ko oto yi ak nanu koy yore. Ba tey sunu naataango yi ñoo xëy di xam ne présidence de la république ab benn programme bu yees boo xam ne kon moom la ñu fas yéene joxe ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di askan wi, rawatina ñi nga xam ñoo koy liggéeyal, ab ci ab bu yaatu boo xam ne kon dañ mel ne xeetu lu yaas boo xam ne kon dañ ko war a luye ñi nga xam ne kon ñoom ñoo yore oto yooyu la. Yéen kaay bi xëy ba tey di xam le rek ne kay kon doxalin wu yees boo xam ne lañ cey jublu bokk ca lu rek leen lu dul li nga xam ne kon moom di dépense nguur gi ñu mën koo xoolaat anam bi nga xam ne kon noonu lay demee. Les Échos yéen kaay moo xëy rek tënk ko ne Macky s'attaque aux véhicules de fonction, oto yi nga xam ne kon moom la ñu jox ñu koy liggéeyal ñooñu lay xoolaat anam bi nga xam ne kon moom la ñuy defee. Ba tey yéen kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku taxawaay bu nemmeeku nanu ko ci ñi nga ñu bëri ci bàyyi xel mooy assemblée nationale. Su naataango yi xëy di xamal ne ginnaaw installation bu amaloon nañu ko 12 fan ci weeru sàttumbar ak coow la ca amoon, yéen kaay bi moo xëy di xamal ne kay ay dossiers yu tàng yoo xam ne kon ñi ngi xaar lii di assemblée nationale. L'Observateur yéen kaay ñu koy nettali di xam ne rek kay ñoom lu jëm ci wàllu session bi nga xam ne kon war nañu koo door, mu doon session unique bi nga xam ne kon daanaka du yomb dara ci ñi nga xam ñoom ñoo di député yi, moo xam ci ñaari laa ngay nguur geeg ku jegi ku ci ne jamono ji ña nga la cay xaar ak sa taxawaay. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay fi mu toll nii boo koy xool daanaka doole dafa témboo, kenn du may sa morom dara. Ubbite gi nga xam ne kon moo di session ordinaire Bi nga xam ne kon ay jamono ji ñu koy xaar. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay bésu tey ji nar naa tàng. Bés bi le jour ñu koy nettali di xëy di xam ne rek kay fi mu toll nii daanaka boo saagatul lu bëri dana tàgga tembe, risque de tous les blocages. Yéen kaay bi moo xëy di xam ne budget réew mi lañ bëgg a waxtaane, waaye loolee ndax liggéey bu mu dana yomb Assemblée nationale. Yéen kaay bi xëy di fàttaliwaat ne kay 12 fan ci weeru sàttumbar wee ñu weesu daanaka dara yombu ci woon. Niki nag 14 fan wi nga xam ne kon moom la ñu nekk nii tey ji doon na budget bi nga xam ne kon moom lañu war a waxtaane, doon budget 2023, ndax document yi nga xam ne kon yóbbu nañu ko fa ñii di député danañ ci def la nga xam ne kon moo ca war. Yéene kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemeku daanaka 10 fan yi 10 fan yu gudd la nar a doon ci li nga xam ne kon moom moo di budget bu war nañu ko waxtaane. Yéene kaay bi moo xëy di xam la rek ne ñii di député nag fii la ne xool ba xam danañu war a ak mat waaw wala déet. Lance yéene kaay ne daal luñ ci mën di nemmeeku boo koy xool ñi nga xam ne kan ñoom jamono ji bëgg nañ ko leen bàyyi xel mooy ñi nga xam ne kon jamono ji dañoo amee jàngoro cancer col de l'utérus. Yéene kaay bi moo xëy di indi seede ñenn ñoo xam ne kon daf leen dal loo xam ne kon boo ko déggee sa yaram day daw la nga xam ne kon ñu ngi ko ci dund ci fan wi. Le Soleil yéene kaay moom ma nga ca jamono ji li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko mbënd mi ak lenn si jafe-jafe yoo xam ne kon bëri na si ñoo xam ne kon daanaka fi mu toll nii ñu ngi ci am ay jafe-jafe. Yéene kaay bi xëy di xamal ne leneen loo xam ne kon bokk na ci néew doole suuf si ak itam lenn ci réewum Sénégal li nga xam ne kon moom moo di teer yu doon suuf su bëri soo xam ne kenn mënatu koo bay. Yéene kaay bi xëy di xamal ne kay ji boo koy xool fi mu toll nii jamono ji mooy yàqu ba daanaka ñu bëri bëri ci askan wi am ay jafe-jafe. Alxames ci Ndakaaru yéene kaay bi moo xëy di xamal ne ministre bi yore wàllu environnement, ministre bi yore wàllu développement durable ak li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu transition écologique, moom nag yëkkati na ay kàddu ci li nga xam ne kon di xamle rek ne Sénégal bu ñu doon natt suuf si bu doon 100 daanaka 34 yi kenn mënatu koo jëfandikoo ndax yàqu goo xam ne kon yàqu na ko. Yéene kaay bi Dakar Actu moom xëy na ci wàllum yoon dañu nettali di xam ne rek fi mu toll nii Alioune Tine mi nga xam ne kon moom mooy jiite kuréel gi di Africa Jom Center, moom nag fésal na ab liste lim doomu aadama yoo xam ne kon jamono ji dañoo am nante yoon, seen lim toll na ci 16. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay fi mu toll nii ña nga ci wut ay pexe ngir mën a xool naka lañ mën a bu mën leen tegg loxo ba jàmm mën a am ci biir réew mi. Yéen kaay bi xëy di xamal ne liste bi nga xam ne kon moom la ñu bëgg a jox garde des Sceaux, ministre de la justice di Ismaïla Madior Fall, moom nag yéen kaay bi di ñu ko benn benn di xam ne Africa Jom Center bi Alioune Tine jiite, ñoom nag ña ngay fésal li nga xam ne kon moom moo di taxawaay bu nam nañ ko caa nemmeeku, mu doon ki nga xam ne kon moom moo di Abdou Karim Gueye, ñu gën koo xam ci Xrum Xax, waaye itam ki nga xam ne kon moom moo di Ousmane Diagne, Cheikh Oumar Diagne, Papito Kara, kii di Ami Dia, Mor Gueye ak Assane Dramé. Yéen kaay ba tey di xam ne liste ba jeexul ndax kii di Ibrahima Diédhiou bokk na ca, Abdoulaye Ndiaye, Babacar Ndaw ba ca Pape Ousmane Seck ak kii di Pape Mamadou Seck ba ci Madické Diop ak ki nga xam ne kon moom moo di Abdou Sylla Bouna Ba ak ki nga xam ne kon moom moo di Yaya Cissé. Ñoom ñii la ñu fas yéene jox ki nga xam ne kon moom moo di Ismaïla Madior Fall mu xool seen ay mbir. Yéene kaay bi xëy di xamal ne ñii buñ leen bàyyee mbaa jàmm kon dana am, ndax nag loole ñu bëri moom la ñu bëgg, ndax kat nee na lu jàpp gi leen jàpp daanaka fitna dong lay jural réew mi. Yéene kaay bi ba tey di del si ci ñenn ñoo xam ne kon jàpp nañ leen, eMédia.sn yu koy nettali nañu koy ñaar ci waa FRAPP France Dégage ñooñu la ñu teg loxo. Yéene kaay bi xëy di xamal ne luñ ñu mën di nemmi ko ab doxum ñaxtu bu daanaka ca lañ ko doon defee. Yéene kaay bi ay di xamal ne daal luñ ci mën di nemmeeku taxawaay bi nga xam ne kon nemmeeku nanu ko ci li nga xam ne kon moom moo di place de l'Indépendance lañ leen tegal loxo. Sunu naataangoo ñoo xëy du ko nettali. Ba tey yeneen yéene kaay igfm.sn del siwaana ci Assemblée nationale fay fésal kàddu ki nga xam ne kon moom moo di Amadou Mame Diop mi président Assemblée nationale, moom nag ma nga ca yëkkati ay kàddu di wax ak mboroomi député bi di leen xamal ne àdduna ngi leen di déglu, réew maa ngi leen di déglu. 12 fan la fi xewoon ci weeru sàttumbar woowule doon na loo xam ne tax na kay jamono ji ñu ci bëri ñi ngi bàyyi xel Assemblée nationale. Yéen kaay bi xëy di fësal njiit la li nga xam ne kon moom moo di kàddu yëkkati na ko ca ci ubbite gu fi mu toll nii nag ma nga cay sàkku li nga xam ne kon moom moo di ak dal. Le pays, la nation nous écoute, noonu da ko yéen kaay bi xëy fësale. Dakar Actu lañu koy jeexale. Sunu naataangoo yi xëy nag di xam le rek luñ ci mën di nemmeeku ki nga xam ne kon moom moo am ndam ca Dubaay doon soxna Ndate Cissé, Touba tertu na ko. Yéen kaay bi xëy fësal ci ab vidéo bu kii di soxna si ma nga taxaw ci oto ba di taalal loxo ba yore kaamil ba. Yéen kaay bi xëy di xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku ki nga xam ne kon moom moo di soxna Ndate Cissé sargal na ko ci dëkk ba sell bii di Touba. Mbokk yi kaay dig di jëlëg incha
UCAB FM. Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM, Pape Cheikh Mbaye.
Pape Sayer Mbaye ci àddukaay gi, machine ba Cheikh ba, yéen askan ci déglu bi rajo UCAB ngeen ko doon déglu, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Xibaar yi laata tàggoo rek la ca gënoon a fees bokk na ca tertu soxna Ndaté Cissé démb la egsi ci dëkk bu sell bi di Touba. Ñu tertu ko ci mbooloo mu takku moo xam ne kon génn noonu ngir rek sargal ko ci kër Serigne Touba ga. Serigne Xabaan moom Serigne Fallou doon ko fa tertu ak ñenn ci ay kilifa. Ba tey àdduna rek jëmee ci wàllu ko màggalu ko maam Cheikh Ibrahima Fall, tey ji lañu koy amal. Jot ngeen teewlu Moustapha Ndiaye en direct ci biir jotaay ak xibaar yi. Daara ju kawe ji nga xam ne Serigne Mountakha ibn Serigne Bassirou moo ko naan njàngale ma lañ bëgg a door ren ji, mbind may ko soññee ba jot ngeen a teewlu kàddu Serigne Ahmadou Badawi mi nga xam ne kon moom lañ teg liggéey bi ci loxoom. Daaru Salaam Typ tey ji na waa kër docteur fa woote ngir xool soxna yi lu jëm ci wàllu ko jàngoro cancer col de l'utérus, ngir rek mën leen a saytu. Mu doon consultation médicale gratuite, doon lu askanu bégg nañ ci lool. Jot ngeen a teewlu la nga xam kon jot nañ ko ca fésal. Mbokk yi, li gën a fës ci yéene kaay yi moo këmmal jotaay bi. Pape Saer Mbaye ci àddukaay gi, Cheikh Mbaye ca machine ba, yéen askan ci déglu bi. Yeneen xibaar incha allahu rabbi guddi lay doon. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sunu bopp. Buur law moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla nanu defal kendaluk jàmm. Jërë ngeen jëfati mbokk yi, ñu bàyyi leen ak sunu ay programme, waxtaanu Serigne Samba moo ci topp.